Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen, di fas yéene ànd ak yéen ci ñaan goo xam ne day dàq ak ñàkk, di saafara tawat yi muy maladi yi. Te ñaan gi ñi ngi ko jële ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mu ne ilaaju rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam li mushkilati alfaqri wa suqmi. Faqada annabiyu sallallahu alayhi wa sallam rajulan min al ansaar, faqaala lahu: maa gayyabaka canna? Faqaala: alfaqru ya rasulallahi wa tuulu suqmi. Faqaala lahu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: alaa ucallimuka kalaaman idaa qultahu dahaba canka alfaqru wassuqm? Qaala: balaa. Qaal: idaa asbaxta wa amsayta faqul: laa xawla wala quwwata illa billah, tawakkaltu ala alxayyi alladi laa yamuut, walhamdu lillahi alladi lam yattaxid waladan walam yakun lahu shariikun fi lmulk walam yakun lahu waliyyun min addulli wa kabbirhu takbiira. Faqaala arrajul: fa wallahi maa qultuhu illa thalathata ayyaamin xatta dahaba anni alfaqru wassuqmu. Mbokk yi, kon lii day dàq ak ñàkk, day musal nit ki ci ñàkk muy pauvreté, waaye day saafara tawat yi, day soigner les maladies. Mbokk yi, dafa am benn bés am benn waay boo xam ne dafa ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Waa ji ci waa lansaar la bokkoon. Fekk lu jiitu loolu moom waa ji dafa réeroon, dafa raaroon, yonente bi gëjoon koo gis lool. Am benn bés rek waa ji ñëw ne tëll, yonente bi gis ko. Yonente bi ne ko: yow moom jafe nga di, foo nekkoon? Waa ji ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam: man dey ñaara ma téye woon, ñàkk gu tar ak feebar bu yàgg, looloo taxoon ngeen gëjoon maa gis. Yonent bi ne ko: bu dee ñaar yooyu day baye boo sa xel dal te xam ne dinaa la utal solution. Mu ne ko: ban solution? Mu ne ko: kaay ma xamal la baat yoo xam ne, kaay ma jàngal la ñaan goo xam ne boo ko jëfandikoo nii ma la koy bëgg a leerale, incha allahu rabbi dinga tàqalikoog ñàkk ak feebar muy tawat. Waa ji yàkkamti lool ne ko bismillah. Yonent bi ne ko: baat yii ma lay bëgg a jàngal, fexeel ba bés bu Yàlla sàkk boo fàttewul, amoo benn ngànt, boo xëyee ci suba gi nanga ko wax benn yoon, bu ngoonee itam nanga ko wax benn yoon. Donte nag bu ëppee benn yoon dara nekku ci, waaye lu mu gàtt-gàtt daal nanga ko wax benn yoon rek, benn yoon ci suba gi, benn yoon ci ngoon gi. Mu ne ko: yan baat la? Mu ne yonent bi ne ko mooy laa xawla wala quwwata illa billah, tawakkaltu ala alxayyi alladi laa yamuut, walhamdulillahi alladi lam yattaxid waladan walam yakun lahu sharikun fi lmulki Walam yakun lahu waliyun min addulli wa kabbirhu takbira. Ma waxaat ko: laa xawla wala quwwata illa billahi, tawakkaltu ala alxayyi alladi laa yamuutu, walhamdu lillahi alladi lam yattaxid waladan walam yakun lahu sharikun fi lmulki walam yakun lahu waliyun min addulli wa kabbirhu takbira. Baat yi daal moom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax waa ji ne ko fexeel ba daal bés bu set boo xëyee wax ko, bu ngoonee itam nga wax ko, dee ko wax matin et soir. Waaw, une fois matin, une fois soir, benn yoon suba, benn yoon ngoon. Waaw, boo ko waxee lu ëpp benn yoon itam teewut day gën a baax rek, lu baax moom du doy. Waaw, waa ji nee na bi ma yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngalee baat yi, ma fexe ba jàpp leen bu baax, mokkal leen, mokkal baat yi. Bi ma leen mokkalee, may farlu nag ci di ko jëfandikoo. Waaw, bés bu set ma jàng ko suba, jàng ko ngoon. Waaye waa ji nee na 3 fan, 3 fan dong laa ko jëfandikoo, muy 3 jours, gis résultat bi. 3 jours rek gis résultat bi. Ndax man dama xiibo noonu fu ma toll di feebar, waaye bi ma jëfandikoo ñaan gi 3 fan rek ci laa tàggalikoo feebar yi. Dama ñàkkoon tumuranke, waaye bi ma jëfandikoo ñaan gi 3 fan ci la ma tumuranke bàyyee. Xolal loolu. Nee na moom daal dafa jëfandikoo ñaan gi, waxuma la ay at ak weer ak yooyu wala une semaine, 3 jours, muy 3 fan dong la ko jëfandikoo rek gis résultat bi. Nan la gisee résultat bi? Muy 3 fan yi dafa mat rek, tumuranke gi ak ñàkk gi daal di koy wan ginnaaw, muy commencé di yor xaalis, di am alal. Waaw, ñaareel ba itam feebar yi bàyyi ko. Moom dafa xiibonoon di feebar, waaye 3 fan yi bi matee rek ci la wér ne cocc, yaram wi sawar. Kon nag mbokk yi, mi ngi noonu, nañ ko jéem a bàyyi xel. Kon damay taxawandi fii di leen ñaax ngeen abonné wu ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, di bàyyi xel waxtaan yi, di commenter, di aimer, ndax fi la njëriñ yi di gën yaatoo. Jàngeen jëf, wasalaam.